Bokk na ci yi ko fi dese nag mooy sunu Sénégal gii. Te France daf fi bëri ay intérêt. Te France dafa jàpp ne tey ndaw ñii mu gis, bu ñu àggee au pouvoir, dinañu renégocier ay accords yu bëri, tegaat ko ci yoon. Ay intérêt yu bëri yoo xam ne africains yi ñàkkoon nañ ko, rawatina Sénégal gii ñàkkoon nañ ko ci seeni ressources minières, danañ ci jotaat. Te ñii dox suñ diggante jot ca France dong la. Bu ko defee nag, man foofu damay wax ne président de la République, yaa ngi ci kanam ñaari intérêt. Intérêt bi, intérêt sa askan wi la tànn la, mooy réew mi dal, jàmm sax fi, ay élection yu normal am, ku Yàlla jox réew mu jël ko. Loolu intérêt sa askan la. Kon loo ci mën a dox, dox ko ci. Ñaareel bi nag mooy intérêt France bi nga xam ne umput la, umput ma umput ñi ñuy déglu. France moom mii nag lay intérêt mooy taal réew mi. Waaw, mas naa cee joxe benn misaal. Ñaari bitig yoo xam ne kii ngi jaay or, këlee ngi jaay or. Benn bande criminelle ñëw nañ xool ne ah, fii de alal a ngi fi, fii alal a ngi fi, fii ak jàmm a ngi am nag. Ñaari bitig yii ñoom mënuñ leen a dévaliser. Waaw, nu ñuy def ba dévaliser ko? Kenn ci ñoom ne ah, nañ fexe ba jaxase leen. Ker bu ñu demee ba jaxasoo, xuloo, xeex bi tàmbali, kenn talatul bitigam. Ñu jaaree ca gannaaw dajji ko, dévaliser li ci bitig bi yëpp. France day doxee noonu, du France rek. Li ñuy tuddee l'oligarchie maçonnique mondialiste, ñoom ñooy doxalee noonu.
Les pays de l'impérialisme.
Jeex na. Fu seen intérêt ne mën nañ ko taal ba nooñu ñooñu ñàkk jàmm, nekkatuñ ci jàmm, ñoom ñu ñëw nag ci suuf di wëgg di yóbbu. Loolu nag intérêt France lay doon, intérêt l'oligarchie maçonnique mondialiste lay doon. Macky, président de la République, bu leen ko may. Kon góorgóorlul nga jéem a sauvegarder intérêt sa askan, te bul ubbi mukk buntu boo xam ne intérêt ñee ñoo cay juddoo. Ñee nag ñoom lay ragal ne manifestation yi am na nu muy demee, mën nañoo ñëw nekk ay casseur, ay tojkat, ay yàqkat. Mos nañ fee def ay waxtaan yu yàggoon.